أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñi ñëw ngeen ci sunu juróomeelu bulldozer yooyu ñuy màbbale ahadisu xabdi yi nga xam ni benn wéru ci. Waxoon nañ Jibril sax ni ko na ma ñaanal mbokk yi ñu may ma ba altine ndax ma noppalu tey ci àjjuma ji ak samedi ak dimanche. Waaye bii bi may waaj a tëdd ay boori 1h du matin damaa jot benn audio, benn vidéo sax laay wax. Mbokk mi ngeen gis ci photo bi, ñoom ñaar ñi am lu ñuy wax. Ba ma ko dégloo la des ci guddi gi nelawuma ko, ndax dama ni mënumaa tontu fi ma toll nii parce que guddi na, booy wax ñëpp di la dégg. Tey xaw ma nu may def, ma toog di ci xalaat ba suba. May xalaat ak ni ma waxee woon ni nañ ma may feeg 3 fan nan lay def. Ak it xaw ma lii wax juy soog a génn la, maanaam nit ñi dégg nañ ko wala nit ñi déggaguñ ko. Ci yooyu laay nekk di xalaat. Moo tax ma ni Jibril foog ma obligé indi numéro 5 bi tey ak lu metti metti metti. Waaw, mbokk mi am na ku ma bindal sax ni ma Mouhamad docteur oustaz Mouhamad Sow wala oustaz Sow daal, mais xaw ma nag ñoom ñaar kan moo ci oustaz Sow. Moo tax daanaka du ma tudd parce que xaw ma leen. Dafa jaxase sama wax ji lépp lépp lépp. Waaye li ma neex ci jaxase gi nag, wala boog li ci dalal sama xel, mooy ñiy dégg, ñi yàgg dégg samay audio xam nañ ni li mu wax waxuma ko. Bu tuddul woon sama tur du ma xam ni man lay waxanteel. Waaw, bu tuddul woon sama du ma xam ni man lay waxanteel. Léegi nag ngeen déglu talbisaat yi mu def, loolu fokk ma leeral ko.
Gis am na xadis bu wax ne góor dafay liggéey liggéeyu aljanna ba digganteem ak aljanna zira dong moo ko tee dugg aljanna, mu def lu koy yàq mu tàbbi sawara.
Waaw, li muy leeral fii nag, li muy leeral fii, xam nga damaa waxoon ca xadisu Buxaari ba, man bëgguma woon tudd sax Buxaari. Yàlla xam na ni bëgg wax naa leen ko démb ci quatrième ba, man leen Buxaari bu ma ko kenn tuddal, parce que Buxaari lim indi amul ci benn Muwatta. Li mu wax ni maa ngi ko jëlee ci Abdallah ibni Maslamata, maa ngi ko koy leeral ni Buxaari lim indi ni mi ngi ko jëlee ci Abdallah ibni Maslamata al-Qanabi, loolu amul ci Qaanabi, te loolu dinaa ko leeral tey jii, donte bëgguma woon dugg ci domaine yi Buxaari. Mani kaana naas yu'maruuna an yadaa ar-rajulu, loolu jubul, ndax kaana naas yu'maruuna, xam nga naas góor dugg na, jigéen dugg na. Boo dugalee kalimatu naas, kalima boo xam ni góor da ci dugg, jigéen dugg ci, boo indiwaatee di tafsil, boo tuddee jigéen jigéen rek la, boo tuddee góor góor rek la. Bu ni woon kaana naasu yu'maruuna an yada'u al yadal yumna ala diraa'i al yusra, wax ja day jub, wax ja day jub. Ca wax naa ko ci audio bi. Am na benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ju'ilat liya al ardu kulluha masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salaatu falyusalli. Gis nga le fa ayyuma rajulin boobu, rajul ak góor la, góor ak jigéen la. Waaw, góor ak jigéen la. Léegi nag moom ngeen déglu ni mu jaxasee sama wax ji.
Liggéeyu aljanna ba digganteem ak aljanna zira dong moo ko tee dugg aljanna, mu def lu koy yàq mu tàbbi sawara. Góor la wax de, te moo ne jigéen dugg na ca. Mu ne day liggéey liggéey aussi waa sawara ba digganteem ak moom góor ga benn zira la, mu def lu koy yàq mu tàbbi sawara, tàbbi def lu koy def jëf ju baax tàbbi aljanna, te góor la wax. Kon góor gi.
Léegi nag xadis bii mu wax, lii mu wax nii amul ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu wax nii yonent bi waxu ko. Waaw, kooku 2 millions yi ma tegoon ci xadisu xabdu, moom xadis bii muy wax nii ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor, yonent bi nee na góor dana def yëfu aljanna, di def yëfu aljanna ba li ko tee dugg àjjana muy xasab, mu def yëfu sawar dem sawar. Góor dana dugg, dana def yëfu sawara ba li ko desee dem sawara benn xasab la, mu def yëfu aljanna, Yàlla dugal ko aljanna. Xadis boobu bu leen ko bu ko indee nii mu ko waxee nii ci wolof.
Bu indee fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, 2 million yi ma tegoon ci hadiisu xabd, maa ngi koy wax ngeen di dégg, àddina bépp dégg, ñu di ko wax ci YouTube bi. Lii mu wax nii, bu ko indee fu ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, 2 million yi ma tegoon ci xabd bi moom laa koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nag ni inna ahadakum yujmau xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan misla dhalika, thumma yakunu mudga misla dhalika, thumma yursilu ilayhi almalak fa yanfuxu fihi ruux wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin am sa'id. Fa wallahi alladi la ilaha gayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'mala bi amali ahli nnaar fa yadxulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaar hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'mala bi amali ahli aljanna fa yadxulaha. Lii da Yonent bi wax na ko ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud, loolu mi ngi ci Sahih Bukhari. Léegi nag lii mu wax nii, bu fekkente ni indil na ma xadisam fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde góor ni dana def jëfu àjjana ba li ko tee dem àjjana di xasab, mu def yëfu sawara dem daal dem sawara, daal ni góor tim tudd góor carrément comme ni mu ko waxee. Xadis boobu bu ko indee, Boubacar Diop na ngeen seede ni 2 millions yi ma tegoon ci xabdu bi, Jibril Diop xam leen ni kon moom lañ koy jox.
Gis am na xadis bu wax ne góor dafay liggéey liggéeyu aljanna ba digganteem ak aljanna zira dong moo ko tee dugg aljanna, mu def lu koy yàq mu tàbbi sawara.
Xadis boobu nag laajal leen ma ko xadis boobu nag, laajal leen ma ko xadis boobu.
Sawara ba digganteem ak moom góor ga benn zira la, mu def lu koy yàq mu tàbbi sawara, tàbbi def lu koy def jëf ju baax tàbbi aljanna, te góor la kon góor.
Dégg nga de, nee na góor la wax. Waaw, xadis boobu bu ko indee, bu waxee xadis boobu fu mu nekk, parce que ku mel ñu mel nii nag ñoom ñoo jaxase nit ñi, ñoo jaxase nit ñi, torturer leen, yàq leen ci affaire xabdu ba xamatuñ fu ñuy teg seen tànk.
Sharia mooy wax ne góor gi laa mafhuma lahu, day yóbbaale jigéen. Dañ daan digal ñuy teg seen loxo ndeyjoor ci kaw ziraul yusra ci julli. Abu Hazim ne moom taabii bi nga xam ne moo jëlee ci Sahlu ab saxaabi, mu ne laa alamuhu, xawma Sahlu illa yanni dalik.
Léegi nag lii mu wax nii tim, nee na Abu Xaasim dafa ni laa alamuhu, laa alamuhu. Loolu Abu Xaasim waxu ko. Abu Xaasim waxul benn yoon laa alamuhu illa yanmi zalika. Abu Xaasim waxul loolu. Kooku laa bëgg ngeen déglu ko. Lii Buxaari moo ko wax, Buxaari moo ko wax. Mais Qaana bi mi nga xam si moom la wax ni fa la ko jëlee, fa la ko jëlee. Qaana bi moom indiwul ci xadis bi laa alamuhu. Kooku moom na ngeen ci bàyyi xel.
Ndare muy yëkkati loolu di ko jëlee ci sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yokk ne ila nabi, parce que yanni dalika mooy yarfauhu ila nabi pour.
Waaw, léegi Buxaari ku ko yokkuloo, Buxaari ku ko yokkuloo. Abu Xaasim bi muy wax xamoon na yonent bi, mais laa alamuhu illa yanmi zalika la wax, fa la yem. Parce que amaanatu naql la war respecté. Laa alamu illa yanmi zalika la Abu Xaasim moom la wax. Imam Malik bi mu koy nettali Abdullah ibnu Maslama, laa yanmi zalika la yem. Abdullah ibnu Maslama bi mu koy nettali yanmi zalika la yem. Kon kay Buxaari moom lu mu ci yokkee? Xam nga idraaj ci xadis dagan na, idraaj ci xadis dagan na bu fekkente ni idraaju tabyin la li bayaanil maana wala li tafsiril garib. Bu boobaa dagan na nga def idraaj, nga xam ne ñëpp dañuy xam tafsir la. Wala bu fekkente ni dafa indi sa wax loo bëgg a wax, bu boobaa na nga leeral ni lii yow yaa ko wax. Xam nga Imaam Malik bi mu ne la an dira an yedal yedawul yumna ala zira yusra fi salaati, xam nga dafa ni qaala Abu Xaazim, dafa ni qaala Abu Xaazim, maanaam leeral ni lii bokkul ci xadis. Mais Buxaari lim ni ila nabi sallallahu alayhi wasallam Dafa yàq lu bare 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 bare, parce que koo dégg rek danaan Sahl askane na xadis bi, Sahl askane na xadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy njuumte. Kon Buxaari kan moo ko yokkuloo? Waaw.
Gis góor dafay liggéey.
Waaw, ngeen dégluwaat nag lii muy wax fii. Waaw.
Yàlla wax fii mu ne wa qaala Ismail, nee na Buxaari nee na xamul Ismail fii du Buxaari, déedéet du Buxaari de. Buxaari tudd Ismail, Buxaari Muhammad mooy turam, Muhammad ibnu Ismail. Moom mu ne wa qaala Ismail, Buxaari nee na yun ma, déedéet. Buxaari ku ñëw la. Buxaari mu ne wa qaala Ismail, mu ne sama beneen sëriñ bu ñuy wax Ismail Ibnu Abi Uways. Kii du Buxaari, sëriñ Buxaari la. Buxaari tudd Ismail nga xam ko. Wa qaala Ismail, Buxaari moo indi riwaaya bi waxaat ne sama beneen sëriñ bu ñuy wax Ismail, kooku nee na yun ma moo ko soloo ci beneen façon, mooy ci al mabni lil majhul, nee na yëkkateef nañ.
Waaw, léegi nag ñiy dégg, ndax mës ngeen a dégg lii ci sama ay audio wala sama ay vidéo? Li mu wax nii, li ma mujj jàpp nag, dama ni moom dafa xëy na wala fa moo des, parce que xaw ma ban làkk la, mais yaakaar naa ni xaal pulaar la, loolu la may yaakaar. Waaw, mais bu fekkee xaal pulaar la nag, min mi wiyaani o Ismail woni Bukhari. Bukhari inniraaka Ismail, Ismail ko bammum Bukhari. Bukhari wiyetee Muhammad, bammakko biyeteeɗo Ismail. O Ismail mo jiiɗa e sanad o biyeteeɗo ko Ismail Ibnu Abi Uways, ko Ismail Ibnu Abi Uways wiyete. Min noon mi suusa haalde, mi suusa wiide ko mbiɗa ko. Min mi suusa wiide Ismail Ibnu Abi Uways koye seereɓe Bukhari woni, sabo ko mbiɗa ko koye Ismail Ibnu Abi Uways ko ceerno Bukhari, mataw a nanani ko haala e makko, a nanani ko haala e Ismail Ibnu Abi Uways. Sa nanino haala bondi mo haala e Ismail Ibnu Abi Uways, a wiyata kanko koye seeɗa Bukhari wonno. So ɗum woodi noon, kon hadis o sellata. So tawi ko ɗum woodi ko kalɗa ko, so tawi ko gonga, so tawi ko Ismail Ibnu Abi Uways woni ceerno Bukhari, nden Bukhari hay goto fotani jaggude hadis makko. Walla an a nanani ko haala e Ismail Ibn Abi Uways. Joni noon ko haala ko mami jangtuma ɗum foof e ɗemgal jolfe, sabo yimɓe foof nana. Dama xamul ba xam, dama ne xëy na dafa déggul wolof. Léegi nag lii ma ko wax ni ci pulaar, te bu ma xamee beneen làkk daal bu ma wax ko ci làkk boobu, dama xamul joolaa la wala lan la, mais nag haal pulaar la muy nuru. Bu fekkee dama ni ko ni aw ma fenn ci benn audio bu ma waxee ni Muhammad Ismail mooy Bukhari, te léegi amul benn audio bu ko wax. Léegi nag ma di ko xamal ni Ismail nee na, moom nee na Ismail ibn Abi Uways mooy sëriñu Bukhari. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Man nag loolu ñemewu ma ko. Bu fekkente ni li mu wax am na, kon Bukhari xadisam kenn waru koo jël. Waaw, bu fekkee man de ñemewu maa wax ni Ismail ibn Abi Uways mooy sëriñu Bukhari, ndax déglu leen lii ma leen di wax. Bu ngeen demee ca ak tabaqaatul kabir libni Saad, wala ngeen dem ci kitaabu du'afaa wal matrukin bu Nasaa'i, wala ngeen dem ca kaamil fi du'afaa rijal, wala ngeen dem ca maarifatu rijal an ibni Ma'in. Bu ngeen demee ci téere yi da ngeen fekk qaala ibnu Xaysamata, maanaam bi ñu tuddee Ismail ibn Abi Uways, ibnu ay Xaysama dafa ni saduqun daiful aqli laysa bi daakin. Kii muy wax ni mooy sëriñu Buxaari, Ibnu Xaysama nee na ku dëggu la, waaye ku dese la woon, nekkul woon ku yeewu. Wa qaala Muawiyatu ibnu Saalih, Muawiyatu ibnu Saalih nee na Abu Uways wa ibnuhu daifaani. Nee na Abu Uways baayu Ismail ak doomam Ismail daifaani, ñu lompañ lan. Te nee na mbokk mi nee na kooku mooy sëriñu Buxaari. Man de moo ko ñemee. Bu fekkente ni toppatoo na li mu wax dëgg la, kon baye boo nag ñu xam ni Sahih Buxaari jarul ñu koy jël. Man de duma ko wax. Wa qaala Ibnul Junaydi anhu, Ibnul Junaydi nee na muxallitun yakdibu laysa bi cheyin. Ibnul Junaydi nee na Ismaïl ibn Abi Uways mii mbokk mi naan mooy sëriñu Buxaari, jaxasekat la, fenkat la, du dara. Wa qaala Ibnul Muhriz, Ibnul Muhriz nee na Ismaïl ibn Abi Uways mii mbokk mi naan mooy sëriñu Buxaari daifun adafu nnaasi laa yaxillu li muslimin an yuhaddisa anhu. Nee na Ismaïl ibn Abi Uways mii mbokk mi naan sëriñu Buxaari la, nee na ku lompañ la, moo gën a ñàkk solo ci ñiy solo xadis, te daganul ci ab jullit muy jëlee ci Ismaïl ibn Abi Uways. Wa qaala Yaxya Ibnu Ma'in Ibnu Abi Uways wa abuhu yasriqaani alxadis. Yaxya Ibnu Ma'in nee na Ibnu Abi Uways, maanaam Ismaïl ibnu Abi Uways ak papaam Abu Uways dañuy sàcc ay xadis. Wa qaala Abu Xaatim Razi, Abu Xaatim Razi mahalluhu sidq wa kaana mugaffalan. Abu Xaatim Razi nee na maanaam boo koy askane boo neel dëggu na, waaye ku sàggan la woon. Wa qaala Ibnu Adi qaala Nasaa'i Ismail Ibnu Abi Uways daif. Nee na Ibnu Adi nee na Nasaa'i moo wax ni Ismail Ibnu Abi Uways daif la woon. Qaala Nasaa'i, Nasaa'i nee na qaala li Salamatu bnu Shayb sami'tu bnu Ismail ibn Abi Uways yaqulu rubbama ada'u alxadiisa li ahli almadinati ida ixtalafu fi shay'in fima baynahum. Nasaa'i nee na Salamatu bnu Shayb nee na ko man damaa dégg Ismail ibn Abi Uways mu ni ko léeg-léeg waa Madina daañu am benn problème ñu nar a xuloo, ma dem defar fent benn xadis indi leen. Nadr ibnu Salama al-Marruzi nee na Ismail ibn Abi Uways kaddaab. Waxuma ko de, waxuma ko de, maanaam mbokk mi nee na Ismail ibn Abi Uways mooy sëriñu Buxaari. Waaw, man day gisoon naa ci Fathul Baari mu wax ni sëriñu Buxaari la, damaa jàpp ni rek xëy na jëlee na ci moom, jëlee na ci, mais kii li mu leeral nii kon loolu rek dàq na Saxiixul Buxaari yépp ni dara wóoru ci, comme mi ngi jëlee ci Ismail ibn Abi Uways di jël ci ku mel ne Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, kon ñun dootuñu wóolooti. Man léegi li may jël ci Buxaari mooy li ma fekk sama mag ñi, sama kilifa yi jëlee ko ci ñoom képp lay jël, mais wóorutul. Ñaareel ba tim maa ngi koy xamal ni Abdullah ibn Maslama mi nga xam ne si moo wax ni Buxaari nee na Buxaari ci lii mu indi na ci ñaari sëriñam, kenn ki mooy Abdullah ibn Maslama, kenn ki mooy Ismail ibn Abi Uways. Léegi Ismail ibn Abdullah ibn Maslama lam wax Buxaari bokkut ak li Buxaari indi. Léegi maa ngi koy woo defi di ko woo àddina bi yëpp, dem leen ca Muwatta riwaayatul Qaana bi, page bi ma leen di yónnee na ngeen fexe ba mu jot ci. Maanaam riwaayatul Qaana bi amul benn yoon laa a'lamuhu illa yanmi zalika, amu ci. Dafa ni laa a'lamu illa annahu yanmi zalika, laa a'lamu illa annahu yanmi zalika. Booy toxal dara da ngay am amaana nga toxal ko na ko borom indee. Mais boo demee ci Muwatta Qaana bi laa a'lamu illa annahu yanmi zalika. Léegi nag ila nabi sallallahu alayhi wa sallam gi mu ci yokk moo indi problème bi, moo indi jaxase gi. Parce que waaw, Abu Hazim lu tax niwul woon, lu tax mul woon a wax ni ila nabi sallallahu alayhi wa sallam? Abdullah ibn Imam Malik ba mu koy jëlee ci Abu Hazim lu tax niwul laa a'lamu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam? Abdullah ibn Maslama ba mu koy jëlee ci Imam Malik di ko wax moom ndem moo ko wax, lu tax niwu ko indiwu ci ila nabi sallallahu alayhi wa sallam? Ca problème bi yëpp kalimatu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci indi. Kon nag li may xalamal mbokk mi, xam naa ne yaakaar naa ñetti bulldozer yëpp ci moom laa koy def, parce que yi mu wax yëpp foog ma ñëw ci benn par benn. Kon léegi lim wax ni man maa ni góor lii ma xamul nii dafa déglu sama audio ba mu jeex. Xadis bii muy wax ni yonent bee ko wax nag, maa ngi leen di beesalal ni yonent bi waxu ko sallallahu alayhi wa sallam. Waxul ni góor dana def jëfu aljanna ba dara du ko desal dul xasab mu def yëfu sawara tàbbi sawara. Góor dana def yëfu safara ba xadis ba jeex, loola amul ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu indee xadis bu tëdd nii, 2 millions yi ma doon jox Ñi solo xadisu daif, xadisu xabd, moom dinaa ko jox, loolu na leer. Inna rajula, maa ngi koy wax ni ko rajul bi nga xam ne si góor ak jigéen moo ci dugg, mooy kalima ijmaliya, maanaam amul benn kalima boo xam ne buy dugal góor ak jigéen. Bu boobaa boo indee góor rek, comme ni ma leen ko waxoon, inna rajula wala boog ayuma rajulin adrakatu salaata fal yusalli, ñëpp. Inna rajula la yacmalu zamana tawila bi amali ahli aljanna thumma yuxtamu lahu amaluhu bi amali ahli naar. Loolu ba tey góor ak jigéen mooy dugg. Inna rajula la yacmalu bi amali aljannati fii ma yabdu linnaasi wa huwa min ahli naar. Xadis boobu tamit rajul boobu góor day dugg, jigéen dugg. Li tax góor di jigéen dugg, lu tax góor ak jigéen yëpp dugg, parce que indiwul ab kalima bu ko jiitu boo xam ne góor ak jigéen da caa nekk. Kii nag dafa ni kaana naasu yu'maruuna an yadaa rajulu. Bu boobaa comme góor ak jigéen duggoon nañ ca naas, tey mu tudd góor képp, kon dañ naan jigéen génn na. Maanaam nit ñi digal nañ leen ñu wax ni góor képp nay teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, bokkut ak nag inna rajula yii wala fa ayyuma rajulin adrakatu salaat. Léegi nag lim wax ni Ismail ibn Abi Uways mooy sëriñu Buxaari, loolu buñ ci dellu siwaatee kon Buxaari ci boppam téere bi wératul. Waaw, kii mu ni mooy Buxaari, wax nañ ni ab fenkat la, wax nañ ni yeewul, wax nañ ni jaxasekat la, wax nañ ni daganul ab jullit muy jëlee ci moom, ndax wax nañ ni daraan sàcc xadis, wax nañ ni ku sàggan la woon, wax nañ ni ku lompañ la woon, wax nañ ni moom ci boppam da daan moo nettali ni léeg-léeg problème daan am Madina, ma dem defar ab xadis. Nadr ibnu Salamat al Marruzi nee na Ismaïl ibn Abi Uways fenkat la. Man de lii yëpp waxuma ci benn de, bu kenn man maa ko wax. Te boo demee ci téere yii at tabaqaatul kubra ibni Saad, boo demee ci kitaabu du'afa wal matrukin bu Nasaay, boo demee ci kaamil fi du'afa rijal, boo demee ci maarifatu rijal ala ibni Ma'in, boo demee da nga ci fekk yii ma lay wax ñu wax ko Abdullah ibn Ismaïl ibn Abi Uways. Ma di ko xamal ni Ismaïl ibn Abi Uways moome moom moo ñemee wax ni mooy sëriñu Buxaari. Te it gannaaw bi mu ko wax, avant mu koy wax dégg gis naa ko ci Ibnu Hajar mu wax ni kooku mooy sëriñu Buxaari. Man nag ba ma déggee ci moom lii, xam ko ci lii, ñemeetuma wax ni moom mooy sëriñu Buxaari. Ndax man nag atte yi Buxaari indi mënuma bàyyi yëpp, parce que bu may bàyyee yëpp kon li sama mag ñi daan jëfandikoo yëpp dama koy bàyyi. Nan laay def? Mooy dama naan li ma xam ni li ma gis ñoom Serigne Touba, ñoom Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ñoom Serigne Abbas, ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, li ñu jëlee ci imaamul Buxaari yi di ko jëfandikoo, loola man doy na ma, ndax jaar na ci ñoom, segg nañ. Mais la nga xam ne si nag gis naa Buxaari indi ko te ñoom gisewu moom ñi di ko jëfe ko, damay jàpp ne loolu ma nga jóge ci Ismaïl ibn Abi Uways wala mu jóge ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, te ñoom ñoo waxoon ni rijaalu Buxaari kulluhum sihaax. Loolu weddeeku na tey jii. Ñaareel ba, Ibnu Hajar nee na tim, nee na riwaayatu Yunma ba tey wérul. Ibnu Hajar wax na ko, nee na bu fekkente ni Yunma la, xadis bi xadisu mursal la, bu fekkee Yunma la. Buxaari nag indi na ñaari wax. Lim wax ni Abdullah ibnu Maslama moo ko wax, maa ngi leen di seedaloo Buxaari dafa juum foofu, Abdullah ibnu Maslama waxu ko. Pour ngeen mën a vérifier sama wax ji nag, du ngeen ko def par xuloo, da ngeen di dem ca fam jëlee Abdullah ibnu Maslama, ma ngi ko nee na am na Muwatta am, dem leen ca Muwatta Qaala bi ngeen xool ndax da ngeen fa gis li Buxaari wax. Kon nag Buxaari am na ñetti toor yoo xam ni moo war a tax duñ jël xadis bi. Toor bu njëkk bi mooy lan? Mooy lim indi ni Abdullah ibn Maslama moo ko wax, Abdullah ibn Maslama waxu ko. Beneen toor bi mooy ila nabi sallallahu alayhi wa sallam gi mu wax dafa idraaj, te liñ wax ci idraaj imaamu Suyuti wax ko ci Tadribu Raawi, man duma ko jiñ Buxaari. Dafa ni man taamada al idraaja fa huwa saaqitu al adala wa huwa mimman yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi wa huwa mulxaqun bil kaddaabina. Loolu la imaamu Suyuti wax ca Tadribu Raawi. Imaam Buxaari lii mu def nag idraaju talbis la, idraaju talbis du tafsir maana, du tafsir lu garib. Ndax Abu Xaasim ba muy nettali gisoon na yan mi, gisoon na ko ba muy wax naan yan mi mënoon naa wax ila nabi sallallahu alayhi wa sallam te waxu ko, parce que sël moom la waxal.
Imam Malik ba mu gisee xadis bi, ba mu àggee ci yan mi, munoon na ni ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moo gën a jege. Ba mu ko nettali Abdallah ibn Maslama, Abdallah ibn Maslama munoon na ci yokk, mais ñii ñëpp bàyyi ko fi noonu. Buxaari ñëw daal ci yokk ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, moo indi leen tëgee. Kon loolu mooy tax xadis bi dañ koy dàq. Buxaari dafa def idraaj, te képp ku ni idraaj dañ nee nañ saqatat adalatuhu. Kooku moom lañ bind ci téere yooyu, ñëpp xam ne lu dul mu nekk idraaju tafsir wa tafsir xarib wala mu indi ab maana. Lii mu wax Abu Xaazim ba mu ci accès àggu ca, Imam Malik àggu ca, Abdullah ibn Maslama mi mu wax mim ni moo ko nettali, te li mu wax ni moo am ci Abdullah ibn Maslama amul ca qaana bi. Imam qaana bi dafa ni rek qaala Abu Xaazim laa a'lamu illa annahu yelmi dalika, loolu la wax. Moom nag ci mujj nag mi may tari loo nee na ndax mën naa koo tari 100 xadis. Waaw, ku mën a tari téeméeri saar, ku mën a tari 100 saar, yaakaar naa ne maanaam 14 saar yi ci alquran moo gën a bare 100 xadis. Xadis boo ko mokkalee, la plupart ñoo xam si dañuy mokkal xadis duñ ko dégg. Xadis liñ ci soxla mooy fahmu ko, mais boo ko bëggee mokkal da ngay dem ci computer bi rek, parce que xadis liñ ci soxla mooy fahmu. Alquran nag liñ ci soxla mooy mokkal ko wala bi duni fahmi. Léegi nag bu ñu toogee maag moom, bu ma ko tarilee, bu ma tariloo 100 xadis, dana ma taril 100 saar. Waaw, bu boobaa nag ñii soog xam nan la ñuy def. Kon daal dañuy yem fii, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Bu ko defee cinquième maanaam kii bi tim ci moom lañ koy defaat rek, incha Allahu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.